Ba ñu koy tudd ci lu toll ci 5 milliards yoo xamante ne nii amaana dañuy njortu ne dañ ko jox comme pot de vin wala yeneen. Waaye itam plainte yi nga xamante ne déposé nañ ko, ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi leen siy tudd, lu toll ak 15 personnes yoo xamante ne ñu ngi si biir.
Bon, Ahmed, man damaa yaakaar ne bu Momo demee sax ba wax, jarul ma ci wax. Xam nga tey explication bi ci Momo joxe, bu gënee leer, ñoo xam ne ñoom dañ ne ay kilifa lañ, yàgg ci métier bi, seeni bos lëndëmal bu Momo leeral, yaakaar naa ne wax ji dafa war a jeex. Xam nga wax ji yëpp, xam nga lan la? Yaa ngi dégg AOPO Sénégal, yaa ngi dégg AOPO Espagne, yaa ngi dégg ki nga xam ne moo di Jean Michel. Ci histoire Sénégal, Ousmane dañoo gëmaloon ne bu ñëwee ci réew mi dina jël ay ndaw jox leen ay responsabilités, dina wóolu ay ndaw. Ñu mën a jàpp ne ginnaaw gi nga xam ne andi nañu le plus jeune président ci Sénégal.
44 ans.
Ñu mu andil daal ñu aussi le plus jeune DG. Ñu jox ko loo xam ne c'est sensible. Li tax ñu jox ko et nekkul ne dañ ko jox parce que militant la, nekkul ne dañ ko jox parce que mu lekk xaalis bi. Jean Michel lañ ko jox, l'homme qu'il faut la à la place qu'il faut, da ko jàng. Maanaam tey nguur gi fi nekk gëmloo nañu ne nekkul ne da ngaa war a am 60 ans, 75 ans ñu door laa dénk. Tu peux être jeune, nga jàng fi nga war a jàngee, am tes diplôme, ñu gëm la, wóolu la, jox la. Et gëm la, wóolu bi jox la mooy lan? Ñu yaakaar si yow di nga defay résultat. Te ñu jàpp ne Jean Michel dafa réussir loo xam ne, xam nga, Jean Michel dafa fekk ab cartel démantelé ko. Boo fekkee ñoo xam ne ci mafia bu mag lañ nekkoon, nga ñëw démantelé ko, du leen neex. Li xew dëgg-dëgg lenn la, mooy sur l'affaire ASER. Jég dégg nga cool yu bari, ku nekk ci yuuxu. Li xew ba xew mooy réew mi dañoo waroon leeral yenn gox, yenn village yi ay làmp. Li nga xam ne tey moo di AOPO Sénégal, moom dafa bëggoon loolee mu def ko. Pour mu def ko, foog mu am subvention yenn say banques yu nekk Europe. Ñu ne ñoom du ñu jëflanteeg waa Sénégal. Léegi nan la ñuy def? Kookee di Seydou Ka moom ñi ma àndal, nan la ñuy def ba mën a am financement boobee pour mën a leeral loolee? Tax na ñoom mënuñu ko. Dañoo dem fekk ji AOPO bu Espagne ne ko kaay kat, yow nga mbuboo ñu ngir nga jëli ji mbir mi, au moins ñu mën ko leeral. Mais bi ñu demee si loolu, Seydou Kane benn boo xoolee proche Macky Sall, boo xoolee xaalis bi dëgg-dëgg bi li ñu décaissé wala li ñu génne yépp si veillu élection yi si boppam ay après élection yi, maanaam si gàttal mbirum xaalis bi amul lenn loo xam ne Jean Michel laale na ko. Mbir mi AOPO Espagne dafa dem ba xam ne mbir mi kim ko seexal AOPO Sénégal dafay lekk li nga xam ne moo di xaalis bi, maanaam dafay luubal, dafay surfacturé. Dégg nga ñu bëri ne Jean Michel dafa ñëw préfère jël doomi Espagne que jël doomu Sénégal. Jean Michel, doomu Espagne bi bu gënee jub doomu Sénégal bi, est-ce que nekkul ne da ngay jël doomu Espagne bi, jëloo li nga xam ne moo di doomu Sénégal? Li xale bi réussir, li ñu Ousmane jaayoon, xale bi da ko réussir, mooy ñëw na fekk ab benn surfacturation boo xam ne c'est 4 milliards 407 millions 664 768 mille la xale bi dindi 4 milliards c'est surfacturation. Pare waxtaan bi niñ ko waxee ne plus de 200 villages aussi mu yokk ko si dëkk yi ñu war a leeral. Yaakaar naa ne xale boobu dañ ko war a tàcc. Li ñu Ousmane jaayoon am na, mooy ndaw war nañ ko mën a dégg, ndaw war na mën a xool, ndaw tey renégocier na contrat yi. Le fait que tey nag tey mu ànd ak waa Espagne te àndu seek waa Sénégal, mooy ki si nekkoon si Sénégal di Seydou Kane, moom ak ña mu ànd njuuj njaaj nañ ca doon def. Mooy lan? Dañoo ñëw si ay poteaux yoo xam ne 680 poteaux yoo xam ne 12 mètres 1250 daan la. Moom mu proposé si 240 2421 euros au lieu que yooyu noonu moo ngi jar 2040 euros. Beneen bi si ay poteaux yoo xam ne mën na toll si 1700 12 mètres 40 daan yooyu, Seydou Kane moo ngi ko facturé 2460 euros te yooyu moo ngi jar 1794 euros. Jean Michel bi mu ñëwaatee saytu si Seydou Kane moom mi nga xam ne moom lañ jox mbir bi, dafa surfacturé affaire yi. Moo di lan? Si 8940 poteaux béton 1540 daan, Seydou Kane yooyu nga xam ne moo ngi jar lu toll si 1222 euros, Seydou Kane da koy, maanaam Seydou Kane da ko def 1200 euros te au lieu que 900 euros lay jar.
Kon y a une grande différence.
Léegi kat bu nit yi xoolee ne ah, ñëw naa saytu naa poto bu war a jar 200 000 exemple, Seydou Kane def ko 1 million, mais loolu surfacturation la. Xaalis boobu fan lay dugg? Lii moo xew. Beneen bi mooy amul lenn loo xam ne si wàllam xaalis bi xale bi laale na sa wala jëfle na si.
Mais xale bi dafa ñëw ci moment boo xam ne dañu jub jubal jubbanti. ARCOP bi nga xam ne mooy xool mbir yi ci boppam. Maanaam tey ka ko fa yóbbu mooy AOPO bu Sénégal sax waru fa woon dem, AOPO bu Espagne moo fa waroon dem. ARCOP ka ko jiite di Saër Niang, moom ci boppam utulul ki nga xam ne moo di Jean Michel limite ngir mu déposer document yi war yëpp mbir mu àtte. Dafa bàyyi ba nga xam ne moom la ko fa dese ci ay fan bëreetul, mu àtte. Te benn mooy xale bi document yi mu ne ko andi, xale bi boobu moo ngi ci village yi nekk ci liggéeyam, joxu ko délai. Kon xale bi mën na dem ba ñëw jox ko li nga xam ne moo di document yooyu. Waaye dafa bàyyi ba dernière minute bi nga xam ne nii moom wóor na ne ko dañ ko dàq, jël nañ ko ARCOP, moom mu dàq li nga xam ne moo di contrat. Maanaam nitu Macky Sall moo fa nekk, xale bi li mu réussir neexuleen ndax xaalis ba ñetta jon lekk bëri nañ, looloo tax ñu def li nga xam ne moo nekk li xew. Maanaam nañu jàpp leen xale la boo xam ne dafa ñëw, ñu jàpp ko ne il est le plus jeune des DG, ñëw réussir loo xam ne jàpp naa ne ci histoire du Sénégal dañ ko waroon di jàngale. Xale bu ndaw ñëw pour intérêt Sénégal renégocier les contrats, mais aussi domaine de compétence bi fii lañ koy bàyyi ci Sénégal, nit yi di ci liggéey, mais aussi ñu gën a taal yeneen dëkk yoo xam ne dafay leer. Léegi lu xew ci côté Seydou Kane, lenn la, un homme d'affaires bu am poosam, nga gis ko ne bi nga xam ne ARCOP def na li muy def yëpp, fay nañ une yu bëri ngir ñu jàppale ko, ngir ñu diaboliser li nga xam ne moo di xale bi. Leneen li xew mooy lan? Mooy benn Badara Gadiaga, benn Cheikh Yérim Seck, keneen koo ci gis mu def, waxuñu ci par conviction, waxuñu ci par gëm-gëm. Lenn la ci mooy jàppal ne peut-être dafa am fu ñu jaar ak Seydou Kane, looloo tax ñu yëkkati seeni kàddu di ko jëmale ci xale boobu. Maanaam ci gàttal rek pour wax la ne ci histoire Sénégal dañuy jàpp ne ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ñëw nañ, gëmloo ñu jub jubal jubanti, xale bu ndaw ñëw na, li ñoom li ñu doon jaay xale bi réussir ko ci 6 mois. Leneen lu leen ci nit wax, jàppal ne ab tappale la, maanaam dañoo bëgg diaboliser xale bi.
D'accord.
Man xale la nag, rawatina bu démantelé li nga xam ne moo di cartel. Cartel boobee du leen arranger, rawatina Seydou Kane bu nekkee ne mooy ci le grand perdant. Moo xalaat, moo proposé, waaye moo bëggoon surfacturer ngir lekk. Léegi nag ka nga xam ne moom la ca àndaloon pour jot xaalis ba da AOPO Espagne, AOPO Espagne moom moo jaarale ca yoon.
Aw
Léegi leneen lu ci xew mooy yaa ngi may wax le cas de Adama Gaye, yëkkati ay kàddu ne am na lu xew, scandale am na. Bi mu fa waxee ma ne la Abbas Sall mi ma xam, yaakaar naa ne dina plainte. Sa waay, et que les Sénégalais foog ñu xam ko, c'est fini.
Effectivement.
Nee naa la de 1960 ba jamono gi ñu tolloon amuñu woon président, dañuy door a am président. Et ce qu'on appelle état de droit. État de droit mooy réew moo xam ne kenn ku nekk da cee am yoon ba mu mat. Waaye Adama Gaye moom ak ñi mu àndal dañoo bëggoon def leen mooy nekk ay mercenaires. Mercenaires kan? Seydou Kane jël ay kàddu tuumal ay nit, tuumal leen loo xam ne tey buñ la laajee preuve mënoo génne. Imagine toi ñu ne la le Dakar waa fan nga jëlee say information si maanaam si mbalit bi laa ko jëlee, internet bi fu ñëpp kenn ku ñëw di tuur.
Ci benn publication.
Est-ce que ab organe de presse wala ab journaliste war na def lool? Rawatina ki ne moom mooy la rédactrice en chef, ma xam ko di ko nuyu. Est-ce que moom dans un état de droit moom ndax mën na nekk rédactrice en chef? Tel n'est pas le cas. Xamante nañ, malgré respecté naa ko. Beneen bi mooy le Dakar waa boobu nañ dem xool kana kana ca nekk, et foofu la ñu war a yegg. Mooy ñi nga xam ne ñoo ne woon Adji Sarr jox na leen ay vidéo, booba ak tey ñuy xaar vidéo mësuñu koo gis. En l'occurrence moomoo, malgré respect bi nga xam ne moom laa ko jox, maanaam organe bi si boppam bi joxe, ña nga xam ne ñoo nekk ca bopp, da ngay poser ndax ñoom ñooñu crédible nañ wala crédible luñ, ndaxte ñooñu fi diggoon ay vidéo yoo xam ne bi ñuy nekk leeral ba nañuy jógee si Dame Dieng, vidéo yi mësuñu koo gis. Beneen bi mooy ka fa nekk ñu ne moom mooy la rédactrice en chef, est-ce que matale na ay at yi mu war a nekk ak rédactrice en chef? C'est matalew ko. Léegi boo loolu yëpp weesoo nga jël ko tegee ko nee, mais est-ce que tey ab taskatu xibaar wala tey kenn koo xam ne yow da ngaa bëgg a bind joxe information, ndax da ngay def ji comme la Turbine, en tout cas fee laa ko jëlee, au moins nga regrouper ces informations.
Effectivement, dem à la source.
Beneen mooy le cas de Adama Gaye.
Moom ci
Ji nga politique bu njëkk ba wala chantage bañ doon def, manipulation boobu moo jaaratul. Y a deux choses.
Da ngaa yëkkati ay kàddu nga jëmale ko ca benn nit. Nit kookee la mu mën a def mooy plainte la. Plainte na la. Am nga say preuve, le minimum mooy nga ñëw andi say preuve.
Pourtant moom nee na il est prêt à être entendu, waaye moom mel na ni par Zoom la ko bëggee jaarale.
Ah d'accord, xam nga paa bi nee naa leen tey bu ma nee am fitu ma toogaat ci réew mi doon wax. Askan wi la, askan wi nga xam ne ñoo woote jub jubal jubbanti. Yàlla da ko nattoo ma dégg ñu naan paa bi wéru la nangam, paa bi wér na. Doful gën a jàpp ko. Lenn la mooy dañu doon dundee loo xam ne mooy ñoom ay mercenaires lañ, dañ leen di jox koppar ngir ñuy tuumal ay nit. Mais nan nga mënee jël gor teg leen ci kàddoom mu pelente la nga daw luy zoom? Wax nga li ngay wax kay tungu ne du teew ñuy nataal. Le minimum mooy nga ñëw taxaw. Xam na ne bu ñëwee garde à vue moo ko ci tegu, xam na li ñëw bu ñëwee maanaam retour de parquet moo ko ci tegu, xam na ne bu ñëwee lenn moo ko ci tegu mooy mandat de dépôt. Bu ma ko déggee mu ne Diomaye ak Sonko dañoo nekk ci état boo xam ne wàllum dictature. Non, non, bu ñu wax dictature maanaam nañu wax lenn. Muy ci réew mi ak képp kum ci mënati doon dorénavant doone xam nga ñu bëri et que foofu la ñu war a tàmbalee raxas les mercenaires ñi yor journal yi di bind. Réew mi yàgg ngeen see gis ay nit mooy ñun ñi amuñu ndax dëgg la ñuy wax, li ñu am moom la ñu doyloo. Mais soi-disant ay chroniqueur wala ñenn ñu yor seeni organe wala ñenn ñoo xam ne dañ leen woo ay intellectuel, ñoom benn objectif la ñu am: encaissé xaalisu Amadou Ba, encaissé xaalisu Seydou Kane, encaissé xaalisu Doudou Ka, encaissé xaalisu Cheikh Omar Anne, encaissé xaalisu Lat Diop ngir wax loo xam ne naka sudul noonu la. Léegi buñ leen plainte ne leen kaa leen ngeen wuyu ji, ñu ne maanaam liberté. Mais tey nañ di wàllum dictature, yéen Ousmane Sonko bi muy opposé wu ñaata xaalis lañ wax ne la fi jot?
Gisoon nañ fi en 2019.
Est-ce que ab député demul sax ba ne Macky Ousmane Sonko jot na xaalisu waa Dubaï ak yooyu?
Ci campagne
Mais ñaata yoon ngeen dégg ne ñu ne kii dañ ko tuumal, kii nangam kii nangam, fa la doon mujj fen? Parce que dafa am koo xam ne moo fi doon nekk di leen protéger, mooy le chef de gang Macky Sall, mooy tuumal leen nit ñi, wax leen nit ñi lu ñaaw lu ne, mais dara du leen si fekk. Si beneen côté ba bu ñooñu riposté ñu jàpp ñooñu tëj. Mais waruñu woon yegg si fii, ñu bëri dañoo waroon dugg kaso si nguuru Macky Sall, ndaxte bu nekkee diffamation yàgg nañ ko def jëmale ko si Ousmane Sonko, nee nañ jot na xaalis bu nekk.
Toile.
Am na fi. Même bi ñu dem avant ñu dem am na benn député bu ne ko jot na xaalisu maanaam dëkku arabe yi.
Qatar oui.
Mais dañoo foog ne loolu mooy continuer te lenn lañ leen war a xamal. Ji nga réew mi ñu war a defar mu baax mooy réew moo xam ne il est temps nit loo yëkkati di wax nit na fekk nga yor ca preuve. Mais tuumal ay nit, teg pression nit, def chantage nit ngir ngeen encaisser xaalis, bu ñu leen woowee ngeen ne tey liberté d'expression, ah c'est fini.
D'accord.
Ñooñu nag ñoo yàq réew mi. Te beneen mooy la Xaadim Bamba waxoon, man damaa jàpp ne xale bi ku ko accompagner wul ku ne da ngaa soxor. Ñaar moo nekk di xew. Mooy réew la boo xam ne xale yi dañoo rey seeni bakken, xale yi dañoo ñàkk seeni cër, xale yi dañoo xeex, xale yi def nañ de telle sorte que pour réew moomee baax. Te bii xale yi di xeex di jaayanteeg Macky Sall, mag yooyu ñoo fi nekkoon naan ko Macky gëmal dóor, ndax ñoom ñëpp dañ doon jot. Ngalla nag Macky ak appareil ak li mu yoroon yëpp la xale yi feeroon faas ba jëlee ko fi ngir bëgg réew mu baax. Et c'est même mag yooyu nekkoon fi, magum démb yooyu doon encaissé xaalisu Macky Sall ne ko xale yi ay terroristes la, ñi dañoo bon, ñi ñooy saaga kilifa yi. Et mag yooyu ñoo fi nekk ba tey ne ñoom ñooñu dañuy continuer réew moomee di bon.
Ku ci dee safara nga jëm.
D'accord.
Ñaara am.
Waaw, loolu lépp dégg nañ ko.
Ñaara am. Dem nañ fii ba nga dégg ab imaam mu ne ko fi dee
Da ngaa xaru.
dangaa xaru. Maanaam pour wax la ne système bi moo yaatu, ñi doon dundee ci Macky Sall moo yaatu. Léegi nag robinet yi ñoo tëj.
Moo taxit dëgër na de.
Organe de presse boo xam ne da ngay teg pression amatul. Mercenaire bi gagné ay marché, mercenaire plume wala mercenaire chroniqueur bi gagné ay marché amatul. Léegi leen am muy jub jubal jubbanti wax dëgg. Léegi nag loolu moo xew, maanaam képp koo xam ne dañ la wax ne réew mi réewum dictateur la, c'est pas vrai. Képp koo dégg ñu ne la réew mi dañoo jug ngir teg nit pression, c'est pas vrai. Lenn moo xew mooy ay nit yoo xam ne dañ doon jug di wax naka sa dul noonu, amuñu ci benn preuve, ñu bëgg loolu mooy continuer. Et non, non, mënul continuer. Lenn nag moo nekk ndaw ñi nga xam ne dañoo farlu woon faire face ak Macky Sall ba Macky Sall jóge foofu, buñ ci may benn mag yotaa lu mu leen jaral ngir réew moomee bon.
Na leen ndaw ñi na leen ko gën a jaral ni ñu dévier woon pour faire face ak Macky Sall. Mag boo jug bëgg a yàq réew moom, ndaw ñooñu digale ko ñoom ne ko nag loolu du am et lii moo xew.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal. Momo Gaye, en dehors de mbirum Adama Gaye boobu itam, am na beneen mbir moo xamante ne ci semaine bi ñu génn itam bëri na loolu wax joo xamante ne jib na.